Asalaamualeykum waa Sénégal, asalaamualeykum képp koo xam ne dégg nga ci kàllaama bi may wax ak yéen, di waxtaan ci ayu jant bi, mooy bii lu jamono bii nga xam ne nu ngi ko doon dow depuis bi nu reyee Firawna ba léegi. Guddi gi la woon, nu egsi ci bëccëg bi. May waxtaan ak yéen ci nan la ñuy changer système bi, changer jumtukaay yi, changer it xalaat yi. Ki koy def ak yéen nag mooy seen jaam boobu bu ñàkk solo boobu tudd Abibou Mbaye, tudd émission bii Cycle solaire. Fii mu ne nu ngi ci 50eelu émission bi. Kon dañuy wëlbati ko rek, commencé ki yéen ci la ma leen waxoon, parce que bu ngeen xoolee ci émission 47e émission bi, dama leen waxoon ni dinaa waxtaan ak yéen ci influence su di l'Égypte, civilisation nit ku ñuul kooku, ni mu nekk ci science bi ak ni mu nekk ci diine ji. Ma jël 48 49 waxtaan ak yéen ni mu nekk ci science bi, ni mu influencé bokk dëkk ñu nit ñu weex yi ba nga xam ni ñoo taxawal science bi ñuy wax la science physique. Ñu war a wëlbatiku ci diine ji, waaye ci Afrique. Afrique fa la ñu defe woon civilisation bi. Afrique la ñu nekk di waxtaan ak yéen. Kon dañuy wëlbatiku di leen fàttali ni kon ñaari cycle am: cycle bi nga xam ni jant bi moo koy dowal ak cycle bi nga xam ni weer wi moo koy dowal. Danoo génn ci bii ñëw ci bii depuis ci at mii nu nekk. Bii nag cycle solaire bi Aadama la commencé woon ba ci Firawna. Cycle lunaire bi keroog ba Moussa génnee Afrique la commencé. Ma leen di wax ni kon ñaar yi bokkunu. Cycle solaire bii, cycle lunaire guddi, nit ñi seen xel day nelaw. Yàlla day indi ay nit ñu ñuy tudde ay yonent, di leen yónni ci nit ñi, parce que chaque fois mu nu jaaxlee rek moom mu yónnee yonent mu gindiwaat leen. Waaye cycle solaire du am yonent, parce que leer gi daf ne dàng ni ñépp dañuy yew. Kon en Afrique, comme diine amu ko woon, lan la ñu fa defoon ba mu taxaw ba xam-xam bi jéggi dayo? Nu ne la ñett yëpp a fa nekkoon. Ñett yii mooy science, xam-xam bi ci des di diine, bi ci des di wax. Di leen fàttali ni comme Yàlla def ne waa addaynaahu najdayni, kon nit ci boppam, si boppam sax la Yàlla defare ñaari yëpp. Benn bi mooy bachar, bi ci des mooy rasul. Bachar mooy jumtukaay bi. Bu jumtukaay bi taxawee ba nekk nit, nu yónni ko. Bi nu koy xàjjale, lu jël rasul bi yóbbu cycle lunaire, muy gindi nit ñi, nu bàyyi bachar seen kii Afrique muy nelaw. Ma leen di wax ne bachar nag ba muy bachar boo ko jëlee mu jox la, boo nee basharun mu jox la 1000. 1202 moo lay jox ilmul salaasa.
Ilmul salaasa. Nga jël kii mu jox la 140, kii jox la salaasa 1000, 1061. Salaasa mu jox la 1062, nga yokk ci bii 140 bi, kii daf lay jox deux, kii jox la zéro, kii jox la deux, kii jox la un. Kon xam-xamu ñett mooy bachar, moom la ñu bàyyi woon Afrique. Nga gis ne xam-xamu ñett boobu, mu benn bi mooy xam-xamu xel, bi ci des di xam-xamu yëg-yëg, bi ci des di wax ji nga xam ne moo leen di link. Di rappeler ni ma waxee ni xam-xamu tubaab bi bari na yu ci juunu te nu war ko redresser, noonu la ci diine ji it bari na yuñ ciy wax dafa juunu. Waxuma la Alxuraan bi nag, waaye nit ñi dañuy koy interpréter, parce que bu nuy lay classé, Alxuraan dafa indi 25 yonent, mais classement bi ñu koy def du noonu, parce que après Adama dañ ne Idris, après Idris ñu ne Saalix ak Huud ak yooyu, ñooñu après à Ibrahima la. Waaye kooku dama ko indi rek pour wan leen ni bari na yoo xam ne nu ngi koy wax àndul ak xam-xam. Waaye comme diine islam dafay diine boo xam ne boo ko toppee day wëlbatiku dugal ci sa bopp xam-xam boo xam ne xam-xamu yëg la, boo egsee ci foofu rek di ko mën a redresser. Kon comme xam nañ ni cycle lunaire bi ay yonent la woon, kon rasul bi moo ko def, cycle solaire bi bachar dañ ko bàyyi Afrique mu toog di xaar. Kon nañ wëlbatiku dellu si Afrique, kon seet influence bi nga xam ni moom la diine am. Le legs des anciens mooy mag ñi ci seen bopp dañu fi bàyyil ak ndono. Ndono gim nu fi bàyyil nag dafa am luñ ci laxas. Man nga ko jot, waaye fii ngay aw. Feneen foo aw ak noo manti mel ak koo mën a nekk, doo jot ndono gi. Mooy Alxuraan indil nu ko ni nit ki nii la war a mel, nii lay comporté woo, lii ak lii la war a def, nii ak nii la war a gëme pour nga mën a taxaw ci ndono gi. Ndono gi nag boo ciy taxawee bu matee sëkk ngay nekk xalifatul fil ard, nga nekk ngay kuutaayu Yàlla ci kaw suuf. Boo xasee ba egg foofu, dara dootu la të. Kon boo xoolee nit ñi, àjjana rek la ñuy ñaan, waaye àjjana mooy ña nga xam ne dañ doon nelaw, ñu indi leen, ñu leen di gindi pour encourager leen, neen boo defee lii dem àjjana. Waaye ki nga xam ne Yàlla daf ko wàcce ci kaw suuf ni ko yow yaay sama kuutaay, yaaw yaa war a nekk Yàlla ci kaw suuf, buy xalaat àjjana, xam nga kon bët ba rëyul. Ndax Olof Njaay daf ne kuy jàpp jaan doo faali jiit. Mu mel ni jaan ji mooy nga nekk xalifa ci kaw suuf, jiit ji mooy àjjana rek. Kon ñoom li nu bàyyi fii laay waxaat, ma ne les ancêtres ont conservé l'instrument Bachar qui mutualise trois types de savoir.
Ñetti xam-xam yi nga xam ne moo nekk ci bachar, benn bi dañ la ne le savoir scientifique mooy bu bopp ak xalaat. Le savoir religieux mooy yëg-yëg ci xol la. Et le savoir de communication mooy wax ji nga xam ne mooy linke nit ñi, ci biir lay jóge. Booy wax, dal na ni Yàlla ba muy defar dafa defar ay appareil yoo xam ne mooy dowal nit ki. Appareil bi nga xam ne moom mooy segg deret yeeg yooyu, moom la ñuy wax l'appareil no sax. Mais appareil bi nga xam ne moom moo lay dundal, ngay lekk di naan, mu nekk ci biir bi, moom la ñuy wax l'appareil digestif. Appareil digestif bi donc kon pour ngay lekk, jël di lekk, muy jël lekk gi di ko transformer mu nekk deret, deret ji def benn circuit boo xam ne mooy tax yaram bi ki dund. Waaye en plus de cet appareil digestif là, donc Yàlla daf ko joxaat beneen fonction ci ngay waxe. L'appareil phonatoire dan la ni ñaax gémmiñ gi la, waaye wax jaa ngi jóge ci trip yi pour dem. Kon da ngay gis ni kon ñetti xam-xam yii buñ ko doon wax, dan la naan xam la science bopp bi la, la religion dënn bi la, la communication biir bi la. Ñett yii loolu dëcc après wëlbatiku nag ni seet nan la ñuy def ba àddina bi ci des yi am ko, lan la ñu war a def ak nan lañ koy defee ak fan lañ koy yóbbu pour que àddina bi yépp mën a xalaate ni ci ni ñoom neen doon xalaate. Parce que nee naa la Yàlla ba muy bind bachar la bind. Kon wax ji nga xam ne moom la ñuy jëkk a wax, nee naa la mooy lisaanul bachar, moom la doon wax Afrique. Kon bu nee lisaani bachar rek Afrique, boo xoolee lisaanu bachar boobu, waxu bachar boobu la ñuy organiser waat pour moo dem Màkka, moom la ñuy organiser waat ci lu nekk. Waaye influence bi nga xam ne kon africain yi, malgré que nu ngi tëdd di nelaw, parce que dañuy hiberné wu, denc li ñuy denc ba pare programmer le temps pour que ñoom bu egsee nu yewu. Dan la ni kon nan la nit kiy nelaw ba pare di contrôler liy dox, te loolu moo am. Kon nu ne la représentation du savoir scientifique, xam-xam ban koy symboliser ci yonent yi wala ci nit, nit ku tudd Lóot lanu jàpp mooy borom, mooy xam-xam. Moo tax boo nee Lóot, Lóot mu jox la 45, jox la 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kon ma ni la représentation du savoir scientifique est symbolisée par le prophète Lóot, muy 45. Celle de la religion par le prophète Noé. Noé boo ko bindee mu jox la 64, jox la diin. Kon boo nee Noo mu jox la 64, jox la diin. Kon mën nañu wax ni xam-xamu xel ak xalaat nu ngi ko représenté bi ko Yàlla jëmbal, daf ko jëmbal mu nekk Lóot, muy 45 aadama yi nu dugal ci 46 bi. Nga jël diine ji Muy def 64. Nu ne la 64, diine li koy dogal, nu ne la juróom-ñett la. Juróom-ñett mooy huit. Nu ne huit anges portent le trône de son Seigneur. Waaye boo xoolee dans la science, la science ba muy egg au summum, nu tubaab bi créer ordinateur, mu ngi ko def à partir de l'octet. Octet mooy juróom-ñetti, juróom-ñetti pàcc. Octo mooy juróom-ñett. Octet donc juróom-ñaar, ñetti partie lañ ko defee. Mu des la communication. Communication boobu ma ne la mooy la parole, 91 lay jàpp de la perfection. Waaye la perfection bi nga xam ne mooy nekk ci wax mooy bi mën a combiner science bi ak diine ji. Nu ne loolu représentation, la communication qui rassemble le savoir scientifique et le savoir religieux est symbolisé par Pharaon. Kon dan la ne nit ñi dan la naan Pharaon mooy buur ba nekkoon Misra. Déedéet, Alxuraan buur ya nekkoon Misra nu ngi leen tudde Malik, roi. Waaye buur ba bi mujjee ki Alxuraan di wax moo eggoon ci station bi nga xam ne day boole science bi, boole diine, ñoom ñaar di ko wax. Boo waxee mu tàpp ci diine, tàpp ci science. Loolu mooy Alxuraan yépp noonu lañ ko binde, parce que Alxuraan boo ko waxee mu nekk waxi arab, nga natt ko mu nekk science. Kon dan la ni Pharaon mooy station bi nga xam ni maximal, boo demee ba maîtriser xam-xam bi ci bopp bi ak diine ji ci dënn bi, nga man leen a boole ci benn bool muy wax. Ku ko man rek yaa ngi taxaw taxawaayu Pharaon. À ce moment là potentiel li Yàlla sotti ci nit ki yépp da nga fay egg. Kooku ma ni la day nekk xalifatul fil ard ak sañ-sañ, parce que boo nekkee xalifatul fil ard ba pare nekkub yonent, dafa am loo xam ne mënoo ko transgresser, mënoo ko jàll, parce que dañ la koy tere. Waaye boo eggee ci station suprême bi nga xam ni dangay taxaw taxawaayu Firawna, dangay am sañ-sañ mën a def lu la neex. Waaye def li la neex bi dafa am inconvénient, parce que mën nañ la ci duma, mën nañ la ci sabbi. Loolu la ñuy raconté ci Alxuraan. Kon nu jël fii ni la le Coran mu ngi nuy confirmer à la sourate 66 verset 10 et 11 ñett yi ma la wax. Parce que fii ne boo jëlee valeur yi ni la science bi Lóot la 45, jël religion bi Noé la muy 64, nga jël communication bi mooy Firawna mu jox la 406, nga def somme bi muy 515 jox la Idriss. Kon Idriss du nit, principe la. Ma ngi mel ni buñ la naan nafs. Nafs, c'est une conséquence. Boo boolee l'intellect, l'esprit et la matière, mu jox la nafs. Waaye kii boobu lay xam-xam bi ak diine ji ci biir wax ji, nga nekk taxaw taxawaayu Idris. Moo tax Idris barewul luñ ciy wax, ñaari yoon lañ ko wax ci Alxuraan. Benn bi ci sooratu Mariama la 56, bi ci des di soorati Anbiya di 85. Te yépp dañ laa naan fàttalikul Idris rek, wala Idris fait partie de nos kii nu mu tuddati sunu jaam yu baax yi yu endurant yi. Donc nga ko comprendre ni kon Aadama ba mu génnee, bu nu koy compter ni mooy premier prophète bi, ñoom Idriss lañ ci teg, mais Idriss am dëxëñ la. Nu ci sog di teg commencé préparation wu ñu génn no kii Ibrahima ñëw. Kon diggante Adama ba Ibrahima, c'est le cycle du jour. Doo fa gis benn yonent. Bi Adama, bi Ibrahima commencé, nu dugg ci Moussa génn, nu dugg cycle de la nuit, ci la ci prophète yi commencé. Kon bu fekkee ni dañ la ne ñoom ci seen classement, bu nu jëlee Idriss, après dañuy jël Haad ak ki Samoud, ñooñu mooy l'évolution du programme bi nga xam ne moo nekkoon ca Misra bi nu génnee bi mooy bi nga xamee ni gars yi jóge nañu Afrique dem Màkka. Évolution wu africain bi bala muy nekk arabe, ñetti étape la. Benn bi mooy les Had, première étape bi ci des di les Samoud, bi ci des di les arabes. Ñetti yonent: les Had, Hud, les Samoud, Salih, les arabes, Muhammad. Kon ñooñu ñu ngi ñëw après, dans le cycle de la nuit la ñu bokk. Dans le cycle du jour doo ci gis keneen ku dul Salih di mooy Idriss. Te Idriss, nee naa la, c'est une conjonction des trois éléments yi nekk ci biir Bachar. Bu nu ko capitaliser, symboliser ko, moo lay jox Idriss. Moo tax nu ne Idriss moo jëkk a bind. Non, Idriss mooy jëkk, mooy nekk le premier symbole du savoir parfait, le savoir intégral. Kon lii moo fi nekk. Nu ne la ndax alxuraan wax na ko? Mu ne waaw waaw. Nan la ko alxuraan waxe? Topp leen ma ci film bi ci des, ma war leen nan la ko waxee ci alxuraan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.